Waaw, xam naa ne fi may duggee rek mooy ndaje mi nga xamante ni tey ji am Pastef mën naa ne wala askanu Sénégal bëggoon a tabb seen njiit fee ca Parcelles Assainies. Voilà, la ma la waxoon sama yoon weer laa lay waxaat. Maanaam nit moom, maanaam li ci am solo mooy nga nangu ab dogal. Maanaam lu am solo la. Te xam ne ni kii fi nekk tey jii, man de saa bu nekk damay wax ni sama làmmiñ daa araam tudd aw turam. Ngir lan? Ngir maanaam am réew mënuñ la ko jox ba noppi nga war a yërëm saw askan, yërëmoo leen. Maanaam am njiit daa war a yaatal. Am njiit daa war a am yërmande. Ndax suñ boroom kat dafa jël lépp jox la ko. Te kenn ku ne war ngaa bàyyi xel ne ni lépp lu la suñ boroom mën a dénk, na la wóor ni ba léegi nga na ko laaj. Waaye nag sëñ Mansour, li am solo mooy nit de booy wax ak moom da ngay wax ak nit koo xamante ni daa gëm Yàlla. Nit de booy wax ak moom da ngay wax ak koo xamante ni ku ragal Yàlla la. Te xam ne ni lépp lu muy def tamit dana xool diggante moom boromam. Waaye daal li may ñaan Yàlla daal mooy réew mi daal képp ku ñu suñu borom dañuy ko mën a di ko joxaat, na doon koo xamante ni ab jullit la. Maanaam doon koo xamante ni daal ko jàng la te doon bañ doon koo xamante ni jay. Waaw, jay daal moom sëñ bi moom Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lépp lu ñu dal nag, lépp lu ñu dal rek daanaka mën naa ne loolu dong la, du leneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ousmane Sonko nag maanaam la ma la waxoon daa lay waxaat, ñoom nañu rafet njort. Nañ ñëpp rafetaat njort ci moom tax Te seen xel di dal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax loolu boo ko déggee mooy nit mënul maanaam 2 at nga di ko jéemal nit te mënoo ci moom dara. Loolu war ngaa mën a noppul te xam ne ni kii Yàlla moo ko tam moo ko taxaw. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma te daal la ma la waxoon laa lay wax, borom cër la te borom cër la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nit moom bu ko Yàlla am lu mu ko defee da defal. Li ngay def mooy nga noppal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Waaw.
Jërëjëf sang bi, kontaan nañu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, nuyu ñu waa Touba yëpp, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaw, Hadj Mansour.
Waaw, jigéenu jàmbur.
Namu naa la ñàkk jànq rek ne si waañ wi.
Mais looloo baax. Yenn saa yi nag, yenn saa yi nag ngeen, yenn saa yi ngeen dugal
Damay waas ba si kanam sama yaram yëngatu, ma teg ko fa.
Waaw.
Ma teg.
Yenn saa yi ngeen dugal seen loxo yi, togg gi yëg seen loxo ci yëf yi baax na ci de. Adja Fatou.
Moo taxit fan yëpp.
Loolu baax na ci de.
Mais meilleur vœu.
Adja Fatou.
2024 nekk année bu baax, année bu neex si yéen.
Amin, amin, amin Thiam.
Toog ba chaîne bi doon télé bu mag a mag ci barke Baay ak Baay.
Amin Thiam, amin Thiam.
Concernant thème yi nga teg. Ñii dañ ñoo yeb. Nawloo wuñ ñu, respecté wuñ ñu. Ndax ku leen fekk ñuy jàllale Daouda Ndiaye di kale Cheikh Bamba Dièye, loolu teguñ ko fenn. Cheikh Bamba Dièye buñ ko waree mën a kale, fuñ mën a jëlee Daouda Ndiaye kay war nañoo mën a jël Cheikh Bamba Dièye. Mais ñu jël ko disqualifié ko, dem qualifié ñu koo xam ne kenn gisul fu mu parrainé. Loolu xëy rek nañu candidat la. Sonko nag moom Yàllaa ko teg loxo, ñoom nañ ko nangu. Aaye nañ ko parcelle. Man unité 10 laa dëkk. Ko ñu Mor Do. Xam nga aaye nañ Sonko ne ko du defee akapes investiture am. Démb xale Modou Lo yi ñoo ko investir. Xale Modou Lo yi ñoo ñëw, au lieu ñu oo Modou Lo, ñu oo Sonko namm naa la. Xanaa kon loolu mooy investir Yàlla.
Waaw, boobu de Yàlla mën a àtte de.
Moo boobu jeex na, boobu duñ ci waxaat. Ñeem ñi nga xam ne ñoo prôné woon ne dañoo bëgg changement. Kuñ ci kale ku ne defal ni Sonko defoon ci législatif yi. Bañ ko bloqué ne ko doo doon député, dafa ñëw taxaw xeexal askan wi. Ñu ngi leen di xaar. Bàyyi ma bàyyi keneen dugg. Jërëjëf Diop, Yàlla Yàlla dolli jàmm.
Kontaan nañu Thiam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Adja Fatou, ndeysaan, kontaan nañu bu baax a baax suñu jigéen boobu Fatou Lalla Thiam. Wax na dëgg de, dañu ni meeting ak APES bi kenn du ko def, muy meeting d'investiture bu coalition Sonko 2024, ñu ni kenn du ko def ak APES. Tey ma gis yenn ci ay site internet yu bind ni Modou Lo, nu ñu ko waxee de sax, Modou Lo xawma lan, am na nu ñu ko waxee de, maa ngi fàtte ni ñu ko titré de. Maanaam meeting d'investiture ba am na ndax Modou Lo ak ay supporters am ñoo ko def ca parcelle, ca terrain ak APES ba. Waaw, te nag xam nga comme mbër làmb yi moom tubaarkàlla la. Waaw, dañu ciy def lu bëri moom, di ci nëbb lu bëree bëri làmb yi. Waaw, nit ñi mën nañ cee fàtte seeni affaire, Fàtte ci li doon xew-xew, fàtte ci ay métit, fàtte ci ay stress, fàtte loo ci nit ñi farataak yépp. Sax foofu Yàlla nag outil booba la Yàlla transformé, ñu doon jubilé Sonko ca terrain wu ACAPES ba ñu aaye woon ñu tabbe fa Ousmane Sonko. Waaw, xale yi naan Sonko namm naa la rek, Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Waaw, moom daal yëf yi man nag Sonko jaaxal na ma dëgg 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 dëgg, ngóor si jaaxal na ma. Moom foo jaar rek yow daal mënoo fexe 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 ba xale yi duñ ko tudd namm ko. Waaw, xale yi daal fokk ñu namm ko rek. Waaw, seetaan ngeen fii ba ma leen fi nettalee course lëg ak mbott. Waaw, bi lëg gi dawee ba croisement Cambérène, foofu lañ ko gàttandoo ak Sonko, Sonko, Sonko namm naa la. Kenn amu ci pexe, Yàlla mooy doxale noonu. Waaw, Yàlla mooy doxale noonu, loolu kenn amu ci pexe. Voilà, 76 025 63 03. Alors sama jigéen bi wax na ko sànq, Fatou Lalla Thiam, am na ñoo xam ni bàyyi leen ñu jàll ci investiture wala ci conseil constitutionnel, ak ñenn ñoo xam tey leen xaw na tey xel, mais toujours ñun dañuy rester rek am confiance ci suñu justice muy conseil constitutionnel. Bàyyi na kii, téye na kii, d'accord, mais l'essentiel mooy ki ñu téye fan mooy doon wàccuwaayam. En tout cas man maa ngi fàttaliku ci mois d'août bi passé ci Leral TV, benn matinal ñu amoon Cheikh Bamba Dièye comme invité, man ak Birahim Touré ak Thialla Loum ak Al Amin Senghor. Bi ma ko nee président, am na nit yoo xam ni mun nañ des ak Yàlla, des ak dëgg, am seen teraanga, këppoo seeni kël la, mais mënuñu percer Sénégal comme ni mu jaadoo. Sa misaal, sama misaal, misaalu ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dafa am benn crédibilité bu ñuy fexee garder. Cheikh Bamba Dièye ni ma: Mansour, loolu dafay dakk, dugguma ci lu lëndëm, dootuma am teraanga, duma am opportunité pour tabax sama réew, parce que am ci moom laa jëkk a dëkki mu ni ngelawal changement upp na, ngelawal changement upp na, fokk changement am ci Afrique, fokk changement am ci Sénégal. Donc Cheikh Bamba Dièye moomu bu ñu ko kale ci dossier am ci conseil constitutionnel, ku nekk xam nga fan lay jëm, mooy liy indi changement ci Sénégal. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Ahmadul Khadim, namm naa la de jëm.
Yëg ne commerçant, xam nga feet yi dana amuloon jot nag, sëñ Mansour.
Ahmadul Khadim, gars yi namm nañu la de.
Feet yi dana amuloon jot, mais maa ngi doon déglu de. Am na si bëri yoo xam ne si nag raw na ma, waaye maa ngi doon déglu. Xam nga feet yi, kuy jaaykatu yére, xam nga feet yi dafay xaw a doy waar moo tax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Temps yi yëpp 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 nag maa ngi doon déglu, mais temps bi rek léeg-léeg xam nga nga jàpp benn client, xam nga commerçant moom, xam nga mooy loolu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay laaj saa waay rek, ñëw na ba fii, macha Allah.
Pape.
Ñëw na ba fii, ñëw na ba fii, Pape.
Ndeysaan.
Ñëw na ba fii, ñëw na ba fii, ñëw na ba fii, macha Allah, sëñ Mansour, ñëw na ba fii.
Loolu rafet na, loolu rafet na.
Ñëw na ba fii, ñëw na ba fii. Ñëw na ba fii, Mansour. Naka yi tey, sëñ Mansour?
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, Jaw.
Naka yaram wi, ana waa kër gi yëpp?
Ñëpp ngi si jàmm, Jaw.
Leer na Yàlla, woote wuñu de, waaye ñu ngi déglu.
Sikkuwul, sikkuwul, xam nañu ko, ndeysaan.
Ñu ngi topp affaire yi, dara duñu ci raw. Xam naa fan yi ñàkk jot rek ak liggéeyu fekk rek moom moo Ndaka yaram bi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñoom saa Touba ak di nuyu Soxna Jaara ak di nuyu sa gaay, di nuyu ñëpp rek.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Di nuyu Guy Marius Sagna numéro 2 fii mu nga dëkk, sore woon maa ak moom, sore woon maa ak moom.
Nekk Saint-Louis, ndeysaan, ndeysaan.
Naka yi tey, naka yaram? Barki démb rek bi muy dugg rek maa ngi bëggoon dugg, mais dafa xawoon xat encore.
Walaay ndeysaan.
Naka yaram bi, naka feet gi? Ñu ngi leen di ñaanal at yu bare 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 bare.
Amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Ça va, naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, Jaw.
Ah, loolu damaa yow yàgg dañ koy wax.
Wallaay ndeysaan.
Élection yi moom, coppite moom mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, lazim la.
Li sa jigéen boobu wax léegi rek. Na la ñuy jàllalee candidat boobu, kooku nga xam ne amul parrainage, amul dara. Bàyyi sama ndar-ndar bii, Cheikh Bamba Dièye mi nga xam ne nitu jom la.
Dëgg la.
Ah, nitu jom la. Déposé ay carte.
Mais nag sëñ Xaadim.
Ñëw, waaw.
Sëñ Xaadim, foofu nañ fi def ndànk de. Waa jooju sant Njaay daa ami mbokk de, te daa baax ci mbokkam de.
Ah, kon baax na, kon baax na.
Sénégalais la de, nañ ci def ndànk de. Man dinaa dama ne woon dinaa ci def commentaire docteur Daouda Ndiaye. Daa am ay mbokk de, Sénégal la dëkk de, te daa baax ci mbokkam.
Ah, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla bu baax la.
Man Mii di wax ak yow de. École ubbi na ba tàyyi. Mu yónnee ci man ay kees, ay carton kaye. Xaw gisuma ko, daf koy def teg ci oto, mu ñëw wàcceen ma ko, mu dugal ko sama maalo oto, mu ma boo demee séddale ko ñi amul doole.
Dëgg la, dëgg Yow moom doo seede loo xamul.
Te am ay élèves. Man personnellement loolu man def na ko ba tàyyi.
Yow moom doo seede loo xamul, doo wax loo xamul.
Beneen bi ci des.
Waaw.
Am na benn quartier bu tudd Cité Takko, Rufisque.
Rufisque la nekk.
Dafaa tabax benn kër. Man maa leen di defal conférence chaque année.
Ndeysaan.
Waaye waa dëkk ba ñépp, waa quartier ba ñépp, amul benn politicien bu fay ñëw nga am crédibilité ci kanamam, ndax na mu nekk ak waa quartier ba. Loolu itam mën naa ko seede.
Dëgg la, kon Yàlla baax na.
Ñetteel bi ci des, yaayam ji ko jur da koy gërëm, di ko gërëm ba ni ko Yàlla boo yóotuloo jotul ci àdduna.
Ah, alhamdulilah.
Ñeenteel bi ci des, ku foog ni nguur la àndal, juum nga. Ndax ci jamonoy Covid 19, bokk na ci ñi lànkoon ba ñoon a ànd ci politique gu xeexu bi ñuy xeexe Covid 19.
Muy jamono bu metti ba.
Ba daanaka ay robinet yépp dañu ko tëjoon. Xeex ko bu baax ndax dëggu gi nekk ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax ma ni nañ ci def ndànk, parce que as gor pire la, te nit moom bu ma xësee ba xam ne as gor nga.
Dëgg la.
Bala maa nangu ni jaay nañu la, foog ma fekkee fa ñu lay waxaalee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, te man xam naa ne as gor la.
Dëgg la, dëgg la.
Pikine nga mu dëkk de, kenn mësu koo gis mu politique, waaye kenn kuy politique yabu ko fa.
Ah, loolu de alhamdulilah moom, loolu de alhamdulilah moom, loolu de alhamdulilah.
Ah non, ko Daouda, ah Daouda Ndiaye.
Moom nag miinuñu ko noonu quoi, miinuñu ko noonu, mais dama yaakaar nag si waa côté bee rek la bokk quoi. Kon nag ñoo ngi jégalu bu baax.
Daouda Ndiaye nag, Daouda Ndiaye du fëgg jaay Sénégal.
Li nga wax si moom daal, li nga ma seedeel si moom daal, lu nit ku baax noonu lay seedeel si moom. Pour bu ko defee
Wallaay, wallaay dëgg la, wallaay jomb naa wax ci lu ma xamul, wallaay wala ma si
ñi déglu, ñi ko topp ñëpp xam nga daal. Waaye ñun daal, boo bëggee dégg-dëgg, sëñ Mansour, réew mi dafa metti.
Waaw waaw.
Réew mi nit ñi sonn nan, nit ñi fatigué nan. Ñun changement la ñu bëgg. Ku yor Sénégal. Soxla woon kuy maye xaalis, ku dimbali nit ñi la ñu bëgg.
Ku ñu soppi.
Waaw, ko soppi, dimbali jeunesse bi, ñii liggéey ñu may leen jàmm. Ñu di leen fayloo ay taxes, nit ñi di fay taxe normal. Xale yi li am liggéey. Bu ko defee dëkk bi léppay organisé wu jaar yoon. Loolu lañ bëgg nun, mais bëgguñu koo xam ne si day ñëw fii di def lan ñu comme nii nii di may ay xaalis. Man daal loolu laa bañ. Man daal politique gu maye xaalis ak ki maye ceeb ak dawlin daal man.
Yooyu daal laa Bu laay dëgg la.
loolu daal laa lay bañ. Man daal loolu daal laay bañ daal sëñ Mansour, loolu daal laay bañ. Comme damay bañ a téye ligne bi, am na ku may xaar sànq ba léegi.
Walaay Jaw,
namm naa la trop, namm naa la trop, namm naa la trop.
Walaay ma la raw Jaw, walaay sëñ Xaadim, namm naa la Jaw.
Nuyu naa ñëpp.
Jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw, jërëjëf Jaw. Waa kay, maa ngi jéggalu sëñ Xaadim, ndeysaan, ku baax, ndeysaan, suñu gars yi nekk Saint-Louis la bokk moom, suñuy gars yi laa koy wax, parce que ñun nag dañoo dem ba mujj am benn association suñuy gars yi. Waaw, Maysa, wallaay man loolu dong laa xam ci moom. Professeur Daouda Ndiaye, wax dëgg Yàlla, man day bir na ma nii sénégalais la. Waaw, sénégalais la, te bokkul ci ay magu yu bëree bëri. Mooy sénégalais bi nga xam ni moo jëkk a feeñal feebaru xeex feebaru malaria. OMS reconnaître ay jéegoom ak ay recherche yoo xam def na ko, ñépp xam professeur Daouda Ndiaye, ñu koy dalloo fu ne ci àdduna bi ci njàmbaarteem. Loolu moom wóor na, médias yi jot nañ ci bi mu feeñalee vaccin bi nga xam ni moom mooy faj sibiru. Ci wàllu Covid 19 bi def na ci jéego bu am solo boo xam ni dañ ko xawoon sax même écarté. Yéen a ngi fàttaliku sortie bu am doole bu fi xeme sax defoon, xaw a am ñemu ñenn ñu mu bousculé ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na. Mu toog téye ngoram rek di liggéey, di dem ak a ñëw. Dem naa itam ci ab quartier Cité Takko di leen defal conférence, ñu ni gisuñu, xamuñu kenn ku dul moom ci dëkk bi mu dëkk ak ñoom ci quartier boobu nekk ci Rufisque. Toog naa itam di ko sant ndax ay kaye yu ma doon may yoo xam daf ma koy rek yónnee, ndax séentu ci dara, ma yab ko ci sama oto yóbbu ko may ko ay nit yu néew doole. Ma koy sant benn jour Zik FM, ay mbokkam, benn mbokkam bu ma woo ni ma man de bokkuma ak moom yaay, waaye ma bokk ak moom bàyyi, kon maa ko mën a seede. Dafay wax jour boobu wax na lu ëpp une heure de temps. Te nag Sénégal fii dëkk fi te am fi mbokk te di fi def lu baax dong moo lay teg ci benn situation. Bu la fa tegee nag am nga sañ-sañu bokk ci élection comme ni nga ko bëggee kese. Te nag wax dëgg Yàlla nag professeur Daouda Ndiaye moom du doxandeem Sénégal nag, wax dëgg Yàlla du doxandeem Sénégal. Ku ñëpp xam ci àdduna bi muy défendre ñi néew doole, ku ñëpp xam ci àdduna bi muy participer ci lépp luy dooleel nit ki ci bu tawatee mën a faju. Loolu moom lu ñu ko ñàkk ñàkk xam-xam nañu ko. Moo tax nag voilà, ñun ñëpp bëgg changement, ku nekk sa nga féete fi la neex, mais souvent itam ñi doon gor dañ leen bàyyee ñu doon gor. Ñi nga xam ne politique ñu dañu jékki-jékki am lu ñu bëgg ci changement, am lu ñu bëgg, voilà, ñu bàyyi leen ak seen yoon rek.
De toute façon ñun changement dina am Sénégal, l'essentiel mooy loolu. Xam nga bu ñu fexee ñafe ba indi fi changement te xasuñu gore day yomb. Waaw nga nag ngeen baal ma, waaye professeur Daouda Ndiaye moom ki jiite réew mi sa ëpp koy mbokk Sénégal nag ci ku ko xam, ci ku ko xam, wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla defal ko jàmm. Voilà, 76 025 63 03. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, man de kontaan naa bi ma déggee sëñ Mansour.
Wallaay maa gën a kontaan, Yàlla xam na ko.
Sëñ, kontaan naa trop trop trop, wax dëgg fa Yàlla. Keroog bi ma wootee ñeneen ñi laa jot.
Dëgg la, waaw, ñoom Moussa ak ñoom Khalifa.
Sa yeneen collègue yi laa jot. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñëpp a ngi lay fay ndeysaan.
Vraiment di rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bi nga nekkee ci yeneen chaîne yi ba léegi vraiment maa ngi lay suivre.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay suivre parce que man bokk sama famille dañu yar yar boo xam ne mooy sa mooy liñ naan sa som bi na la gënal ginaaru jàmbur, sa bifteku jàmbur. Yar ñu tamit ci diine. Te dama dégg comme li ma waxoon sa collègue yi la fois dernière, dama dégg benn jour ñuy wax ci xale yi ci éducation. Nga ne nga wax benn wax bu ma touché, boo xam ne dañ ko boole ñun ñii ci suñu éducation te bëreetul. Mooy xale yi léegi dañu yàkkamti seen àddina. Ils sont pas patients, ba pare jàngaluñ leen àddina, jàngaluñ leen doylu. Moo tax dañ leen di gaaw a jënd.
Wallaahi.
Waaw, bu ñu xiifee dañuy gaaw a saalit. Jàngaluñ leen béy yu bari, jàngaluñ leen ko. Ñun ñii sam papa vacances daf ñu daan yóbbu ci àll bi, yóbbu ñu ci village. Ñu xam lan mooy àddina dëggantaan, du Dakar rek. Pourtant fii la ñu juddoo, màggee fi, yaroo fi, mais daf ñuy yóbbu pour ñu xam carrément lan mooy cosaan, lan mooy àddina. Loolu entre parenthèse la woon, di la ci remercier parce que gis naa ne ku fonk sa.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire dañu soxla genre yu mel ni yow, dañu leen soxla Sénégal te bëriwul.
Ndeysaan, ndeysaan. Yàlla bu seen
Ñoo xam ne dañu digne, intègre. Ñu mel ni yow dafa war a bëri, journaliste yu mel ni yow dafa war a bëri. Waaw, man daal yow laay déglu.
Ndeysaan.
Pape Alé Niang, point.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Parce que su ma la dégloo, dinaa ci jëlee lu ma neex te dinaa ci jëlee xam-xam. Te yow nekkaloo fi pour lu neex nit wala dara. Yow da ngay wax carrément li Yàlla wax ak li nga xam ne mooy yoon. Loolu nga fi nekk di wax.
Wallaahi.
So sëñ bi nag, ñun ñi, man damay wax ci discours ki nga xam ne mooy kilifa bi ñu jiite Sénégal.
Waaw.
Te ñun ñu teg ko fi. Bu doon sama sago de, discours am bi, mu jiital ci baalu àq sénégalais yi ba pare. Mu baalu leen àq. Ndaxte sénégalais yi depuis 2012, wax dëgg fa Yàlla, amuñu lu leen neex. Tey la saaku suukar 31 000 lay jar.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ñun ñi jigéen ñi, ñun ñi di dem marché, benn tomate 300 lay jar.
Wallaahi dëgg la.
Sénégal bu demee tey ba am ñoo xam ne ci marché bi dañuy jaay ay ñeex pour mu am ñuy dem di ko di toggiwaat pour jox seen njaboot, nga xam ne Sénégal dëkk bi metti na. Ba fii metti yam. Tey nag ñi nga xam ne tey peut-être ñoo gis milliards yi ak yooyu, peut-être ñoom ñoo naan dëkk bi mettiwul.
Wallaahi, ak a metti.
Mais boo xëyee fajar julli, dem liggéeyi, di xalaat fin du mois li nga war a def ak sa njaboot.
Ak a metti.
Ah, soxlawoo ci kenn, soxlawoo kenn, ñaanoo kenn.
Ñaanoo kenn.
Ah, ñooñu nag ñoo xam méttitu dëkk bi.
Wallaay, nga xam ne dëkk bi neexul.
Ba pare nga dellu encore, nu mu tëj sax situation dëkk bi. Xale yi nga xam ne tey jeunesse bi nga xam ne ñoom la ñu waroon jiital, ah, pour dëkk bi naat, jeunesse boobu tey la ñu toroxal. Te kenn waxu leen massa, kenn waxul parents yi massa. Tubaab yi nag gënuñu ñu, parce que lépp lu ñu mënti am ci seen dëkk fii la jóge.
Wallaay dëgg la.
Ñun nag lu ñuy ñaan mooy am koo xam ne tey, ah, dina fonk jeunesse am, dina fonk, dina am dignité, am responsabilité, wan ne tubaab yi tey Bu dul ñun, yéen doo leen avancer. Comme ni ko Omar Bongo Comme ni ko Omar Bongo waxoon, nee na carrément que la nu mu koy sax, la France dafa ne sax l'Europe c'est comme une voiture sans kii, entre l'Europe et Afrique.
Dëgg la.
C'est comme une voiture sans essence. Bu amulee essence, oto bi du daw. Te essence bi mooy Afrique. Loolu dirigeants africains yi, il faut ñu xamal ko tubaab bi, ñu xam seen bopp. Parce que li ñu def depuis temps esclavage bi ba léegi dafa war a deñ. Ñu dund tuuti sax ci suñu ressource. Mais nan la, par exemple, mu ñu ne Belgique tey mooy capitalu or ak diamant, mais fan la ko jële? Ñoom seen suuf dafa am diamant, dafa am or. Ah, bu ñu ne tey Côte d'Ivoire mooy moo gën a mën a produire cacao wala dara, te cacao Afrique bu cacao bu Europe moo gën a neex bu Afrique. Loolu mooy lan?
Wallaay wax nga dëgg.
Dañu soxla koo xam ne tey daf ñuy teg ci siraatul mustaqim. Bu fekkee ne catholique la tamit.
Décomplexé ñu. De ma ni décomplexé, koo xam ne daf ñu décomplexé quoi.
Koo xam ne daf ñuy décomplexé. Complexe bi dafa rëy, dafa bëri.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu. C'est trop. C'est-à-dire dañu soxla tey koo xam ne dafay jiital diine, spiritualité ci boppam. Boole nit ñi ak xeet yi Sénégal ñu nekk benn. Booloo nekk benn. Bëggante. Bëggante ba pare nag mu kii leen, mu tàggat leen ci liggéey, jug liggéey. Pas ay toog muy dox. Toog muy dox mooy indi ñàkk jom.
Mooy indi musiba. Toog muy dox mooy musiba ci Sénégal.
Mooy indi ñàkk jom, mooy indi musiba. Man moom sama doom, balaa ma koy may nit, dinaa xool de un ndax am na diine ba pare.
Wallaay.
Ndax am na fulla fayda ci boppam, ndax dina jóg ñefel boppam. Kenn ñaanu Yàlla am di maye sa doom ko ñàkk jom.
Ñu ci Yàlla musal.
Waaw, même bu di dëkkee sax ci néegu ñax sax, mais na nekk loo xam ne moo ko ñaxal boppam.
Wallahi dëgg la.
Mais léegi mentalité yi, sëñ bi, dafa changé, changé, changé. Nit ñi gaaw a xeebaate.
Gaaw a xeebaate.
Xeebaate ci lépp. Man na xam nga ñan laay xeeb.
Nekk ay opportuniste.
Man na xam nga lan laay xeeb. Yow amal lu ne gàñña, mais am na nooy waxee, ñooy jëfee, dama lay xeeb ci loolu. Mais du ci sa alal laa lay toppee, jamais de la vie, jamais. Léegi nag dafa am loo xam ne Sénégal boo waxee ñu naan da nga mer rek, da nga kii, da nga kii, nañu doxal yoon.
Tellement vrai li muy wax, tellement vrai li ngay wax, soxna si, dafa nekk dëgg ba nga xam ni. Dafa nekk dëgg ba nga xam ni dafa sax yéeme.
Non, man gis nga, man dafa am loo xam ne, sëñ bi, man dama bëgg loo xam ne dafa tegu ci yoon. Jàng naa de, jàng naa, côté médecine laa nekk man.
Macha Allah.
Bi ma amee 2 ans laa dugg jardin d'enfants.
Ndeysaan.
Mais terewul bi ma amee 4 ans la sama papa dugal ñu alxuraan. Waaw, sama borom kër tamit suñu toogee nii, suñu chaque 5 heures, bu ñu jullee ba pare, ñu ngi toog di wàcc di jàng alxuraan.
Macha Allah.
Donc dama bëgg a wax ne éducation mag yi fi nekkoon, loolu dañ ko war a continuer ba tey. Loolu mooy base bi. Mais base bi dafa deñ. Dañu soxla koo xam ne day uufe Sénégal yëpp, uufe njaboot ji yëpp, ba pare teg ñu ci yoon. Wan nit ñi yoon, wan nit ñi dëgg. Loolu lañu soxla. Mais soxlawuñu ay folklore yu bëri, ay yëfu loo xam ne ñàkk ko jom yu bëri dafa bëri léegi.
Wallaahi.
Jàngal suñu xale yi dara. Man di suñu temps ñun mooy temps ay génie en herbe, affaire yooyu. Man jël naa concours ba sonn, parce que dañ daan dem région ak région di ko gagné.
Dëgg la.
Yooyu gisatuma ko fi. Ba pare côté diine bi dañ ko ñàkkal fayda. Ñaata xale jeune ñooy jël ay prix, ah, mais boo gisee tuuti lañ ciy wax pare ci.
Tuuti lañ ciy wax.
Tuuti lañ ciy wax pare ci. Pour lan?
Wallaay
Ñu war a dooleel daara yi, defal leen ay métier, defal leen lépp, mais dañ leen di ñàkkal fayda.
Wallaay.
Pour lan? Parce que tubaab yi, parce que tubaab yi ñooy xeex diine moo tax. Te ñun bu du woon mag yu baax yi tey du baax. Waaye nañ ñu dimbali waaye ñu ne dañoo sonn ci lii.
Macha Allah.
Ba pare ñu ne kenn du ko wax.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Parce que Sénégal tey bu ñu continuer nii du baax, génération bi day def.
Wallaahi.
Nit ñi dañuy xalaat nag seen ëllëg, seen génération.
Wallaahi.
Parce que tey sa genre yi bu ñu fi bëri woon, genre Pape Alé yi bëri fi wala keneen ak keneen. Wallaay azim, ñun duñu tiit, ñun ñuy jigéen ñi.
Wallaay dëgg.
Duñu tiit. Mais ñun ñi en tant que jigéen dañoo tiit.
Wallaahi.
Parce que xale yi léegi jàngatuñu, bëggatuñu jàng, ñu ngi leen di dugal su lu kenn xamul.
Dëgg la.
Xoolal ki ñu rey feene Atlanta.
Bu doon tubaab la tey, bu doon kër dëkk tubaab la tey, ñu ngi jug nekk ci mbedd bi di kaas di wax. Mais ñu ngi rey xale bu góor bi foofu, mi ngi mel ni dara xew, ñu ngi noos di tëb di daal.
Xoolal loolu.
Ñaata Sénégalais ñooy dee à l'extérieur, kenn nit ñi def comme si de rien n'était.
Dëgg la.
Mais nag bettu ma nëgam sa ay doom dañuy rey fii nga ne pat.
Wallaahi.
Waxoo ci kiiwoo ci masamaan ak ñeneen.
Wallaahi dëgg la.
En tout cas Mansour, man kontaan naa trop, maa ngi lay remercier bu baax.
Wallaay maa gën a kontaan. Say kàddu vraiment plein d'enseignement.
Di la sant bu baax. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, say kàddu vraiment.
Yéen ñëpp ak seen kii bi ak seen télé bi. chaîne bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man tout le temps dama lay suivre. Dëgg fa Yàlla dama lay suivre.
Dëgg la.
Dama lay suivre, damay toog sax sama oto mais ma wàcc di la suivre, di la déglu.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Ah.
Parce que li ngay wax nii du duggee sama bopp du génnaat parce que déontologie nga may wax ak xam-xam.
Ñun tam ñu ngi jëriñu bu baax, ñun tam jariñu nañu bu baax ci sa kàddu.
Loolu ngay wax.
Wax dëgg Yàlla li ngay wax.
Kontaan
Ku ne mën na koo dégg, ku ne mën na koo dégg.
Kontaan naa trop vraiment.
Wallaay ñoo gën a kontaan, nuyul ma njaboot gi yépp.
Merci beaucoup.
Waaw, bul di gëj a dugg nag parce que wax dëgg Yàlla say xalaat moom rafetlu nañu ko lool.
Dëgg la.
Waaw, rafetlu nañu ko, bul di gëj a dugg, bul di gëj a dugg incha allah.
Incha allah, jërëjëf, merci waay.
Jërëjëf Sayda, jërëjëf, yal na Yàlla barkeel, macha allah. Xalaat bi rafet na trop. Allo, salaamaaleykum.
Parce que li ngay wax nii.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax sang bi, wàññil ma sa retour tuuti rek. Waaw, dafa mel ni kii. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mouhamadou.
Waa sang bi.
Ah, maa ngi lay ziar de.
Walaay sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Di la di yàgg laa gis, yàgg laa dégg, tey la sa kaddu ak sama kaddu di jiyeeloo nii.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ndeysaan, maa ngi dëkk Jandeer gi.
Jandeer.
Waaw, tudd Serigne Modou Diouf.
Sëñ Modou Diouf, ban dëkk ci Jandeer wala Jandeer ci boppam, dëkk Baye Fala Ndiaye?
Non, maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Mbijëm.
Mbijëm.
Mbijëm, Mbijëm, Mbijëm.
Mbijëm, Mbijëm.
Waaw.
Mbijëm mos naa fa dem de, damaa xamatul nag géographiquement, mais mos naa fa dem.
Xam nga dafa am benn dëkk bu nekk fii 50, ñu koy wax Mbir Jëm.
Ñu koy wax?
Mbir Jam, Mbir Jam.
Mbir Jam.
Waaw.
Waaw.
Mooy 50 ci boppam sax Mbir Jam la tudd.
50, waaw, 50.
Waaw, maanaam de 50 bi li ko indi mooy Dakar ba foofu 50 kilomètres la.
Mooy croisement 50.
Waaw. Léegi nag dëkk bi ci boppam.
Mbir Jam la tudd.
Mbir Jam la tudd.
Mooy Mbir Jam ci séeréer saafeen la de ah.
Ah.
Mbir Jam séeréer saafeen la de ah.
Waaw, saafi yi ñoo ko dëkk.
Waaw, dama ni làkk boobu laa làkk bi mooy xamoo lu muy tekki de ah.
Ah. Déedéet, xaw ma ko ci saafi.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma ko ci saafi.
Waaw,
Mais man moom de gëstu naa ba dégg ba xam ne dëkk bi Mbir Jam la tudd.
Waaw, min naa ko, daa jaar naa fa dem. Dem Kër Muso.
Voilà, léegi nag man maa ngi dëkk Mbijëm Lebu fii ci Jandeer.
Dëgg la, dëgg la.
Toor, Jandeer, Mbijëm, Ndaam, Njar, yooyu noonu.
Xam naa Njar, xam naa Toor, xam naa Ndaam, xam naa Daaru, xam naa Kër Mbir Ndaw.
Waaw kay, mi ngi noonu ak Cëddeem.
Ak Cëddeem. Samay mbokk nga fa.
Ay waxal ak sanc.
Samay mbokk nga fa de.
Waaw, Jóob kay moom daa boo ñëwee Toor moom Jóob fa la wulee ñaay moom.
Waaw lay, waaw, Kër Moussa googu de njóobee ne fa nekk yépp samay mbokk lañu.
Toor fa la Léon di Jandeer dëkk, mooy Mbay ja Jóob, Baye Mbay ja Jóob.
Baye.
Mbay ja Jóob, Léon di Jandeer.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi nag ñun suñu digganteeg Toor nag amul dara lu fa dox, lépp maasaloo na léegi, lépp ay kër la Mbijëm.
Seen diggante ak Toor.
Waaw, Mbijëm fa la Alassane Ndoye dëkk.
Waaw.
Waaw.
Honorable député.
Waaw, mi ngi noonu, syndicat des transporteurs.
Dëgg la Diouf, dëgg la Diouf, ah, kontaan nañu sëñ Modou.
Man day wax dëgg Yàlla, man dama laa sopp lool te Yàlla tax.
Wallaay dëgg la, dëgg la Diouf.
Depuis seen TV wala lu ko jiitu yooyu yëpp ba ma la xamee ba léegi daal nga ràññee ko ci télé yeeg yooyu.
Dëgg la Diouf.
Laa la commencé di topp nag, di doon ñaan Yàlla suñuy kàddu di weesaloo.
Amiin, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te Yàlla def na ko.
Yàlla def na ko, wallaay ndeysaan.
Wallaay, wallaay, gis nga soxna soosu génn léegi.
Waaw.
Ah, wax dëgg fa Yàlla day, ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Te esprit bi mu yor, Yàlla na ko ñu bëri découvrir ba di ko jëfee.
Waaw, ndaw si day wax dëgg Yàlla soxna su am dégg-dégg la car macha allah.
Mi ngi noonu, parce que nit, gis nga doomu aadama buñ la yaree.
Ah, nin la yaree rek ngay génn ci penc mi.
Dëgg la, dëgg la.
Nin la yaree rek ngay génn ci penc mi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te bu la Yàlla dogalee ñu yar la yar boo xamante ni yar boo xamante ni la bu koo ndab loo xam ne daal koo ko yekkal, koo ko tegal daal mu sawar caa lekk.
Dëgg la.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, kooku duñu am lu dul di ko ñaanal rek, di ñaanal ay kilifaam itam.
Wallaahi dëgg la.
Ndax gis nga sama papa. Man léegi rek laay wax papa, man mosuma wax sama papa papa. Dama laa bañ baay rek.
Baay, waaw.
Bu ñu mosaan di bay ci tool yi.
Waaw.
Bu ñu bayee ba naaj wi tàng ba jant bi dégg nekk ci digg bi, day samp gopp bi. Daal di jàpp ndigg li, daal di ne góorgóorlu leen. Góorgóorlu leen, gunge àgg du ca baax, dama leen di gunge rek.
Wallaahi.
Gunge àgg du ca baax de, dama leen di gunge rek.
Yaa ngi may fàttali baabooy de.
Voilà, kooku xam nga ne su war a xam na ne ak njabootam fi la leen di ba.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñun dem nañ ba dem naa ba am ay njaboot nii. Mais su ma toogee xool la ma bàyyi daan wax ak maanaam su ma toll ci sama njaboot, damay xam ne la ma bàyyi waxoon, la fa bàyyi yeggoon ba wax ma fa, wax ma loola, man yegg naa fa.
Dëgg la.
Yegg naa fa, ndax nit ki boo dul xalaat rek doo nit.
Wallaahi dëgg la, Diouf.
Boo dul sóor itam doo nit.
Wallaahi dëgg la, Diouf.
Kon li gën a am solo ci pénc mi mooy ab yar ak i teggin. Da ngay def li nga war a def, bàyyeeg Yàlla mu def li muy war a def.
Wallaahi dëgg la.
Li mu bëgg a def. Foo yem ca la nga war a def nag, fa la Yàlla di tàmbalee nag moom.
Wallaay dëgg la.
Donte moo ca jiitu sax. Waaye yow lay ba dina am espace boo xamante ni da koy doxale sa digganteeg moom, nga xamante ni boobu yow la koy bàyyeel. Xam naa su ma junjee di nga ma wax, maanaam sàmm bu ne, suñu borom dina la laaj na nga doon sàmmee, kon bàyyi na la espace boo sàmmee.
Dëgg la.
Espace boobu nag boo sàmmee sa kemtalaay kàttan ba fa nga ca yem, bàyyi la ak suñu borom.
Bàyyi la ak Yàlla.
Bu ko defee bu ëllëgee, responsable yi nga waroon a am ci sa ci yar googu nga waroon a yar, yow dégagé na yooyu, wàcc na la. Léegi nag la Yàlla namoon ca kooka ak la mu ko bindee woon ak na muy demee na muy ba muy faatu, kooku say responsabilité jeex na.
Dëgg la.
Waaye boo sàmmul, bu ëllëgee bala ñoo laaj kii la Yàlla dogal, balaa Yàlla di laaj ab dogalam, moom yow la jël ko audit ba pare. Muy ci kër gi, muy ci borom dëkk bi, muy ci maire bi, muy ci commune, président commune rurale bi, mooy ci gouverneur bi, mooy ci préfet ba, ba ca président de la République. Ñëpp dañu war a yor ay responsable parce que Yàlla da leen a sàmmloo.
Dëgg la, dëgg la.
Bu la Yàlla sàmmloo ak jur nag, wala nit sàmmloo la ak juróom, ñëw ñëpp ci bëy ak juróom ñaar manqué ci. Ah, boo sàggantul doo ëppi, doo ëpp bu tamadu la ëppi buum.
Wallaay dëgg la.
Sa digganteeg sa borom. Moo tax lu waay di def na xam ne am na aw dikk wu mu am ak boromam. Dégg nga ma? Ma ñëw ci nag maanaam nii situation dëkk bi ni mu mel. Ndax ñun mënuñu fee nekk, juddoo fi, yaroo fi, am fi, xamuñu fenn fu dul Sénégal. Démb, bërki démb, damaa dem di jënd ceeb ak diwlin. Ma dem borom bitik ki ma ko doon jaay, sama xarit la, ci magasin la yor, mu ni ma léegi saako ceeb mu ngi ci 18 000. Bidon diwlin mu ngi ci 18 000. Te bi ma mujjee jënd, xam nga ñaata laa ko jënde? Saako ceeb bi maa ngi ko jënde 15 500.
Waaw.
Bidon diwlin ma jënde ko 16 000 francs. Ma ñëwaat, bidon diwlin bi yokku na 2000 francs.
2500 kay.
2500 francs, voilà. Ceeb bi yokkuwaat na 3000 wala 2500. Ci lu matul weer.
Ci lu matul weer.
Matul weer. Dégg nga? Xam nga loolu, boo ko boo bu ku la ni dëkk bi mettiwul, wala ku la ni dëkk bi mi ngi dox, wala dëkk bi nit ñi ñu ngi ci jàmm, nekkuñ ci jàmm.
Wallaahi.
Li gën a am importance ci doomu aadama mooy lekk ak naan, te bu ko nit ki amul, foofa la jàmmam di jeex. Mu des na kërti kërti yi ngay kërti kërti pour dem uti loola noonu.
Wallaahi.
Nga koy wut ci lu méttee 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 méttee. Di ci jànkonteeg lu méttee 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 bala nga koo am sonn.
Lool.
Bala koo am jaayante.
Sonn lool.
Ah, sonn lool, jaayante ba sonn. Loolu dara gënu koo métti. Ñu wëlbatiku ki ñu def suñu yaakaar, xam ne li mu ñu wax waxi gor la, waxi dëgg la. Ñu jël suñu bakken yi ak suñu lépp lu ñu am ci ay moyens ni ko yow la ñu bëgg a jébal suñu bopp. Ñu bëgg ñu koo xañ. Boobu tam beneen problème la. Muñ nañ, sénégalais yi muñ nañ de.
Muñ nañu di.
Ki tax ñuy def itam muñ na de.
Wallaahi muñ nañu.
Waaye kenn du muñ Yàlla di la toroxal. Ndax sëñ Mamadou, maa ngi lay wax benn mbir. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: Inna Allaha ma saabirina. Beneen bu njëkk bi laa bëgg a wax. Sayaj'alullahu ba'da usri Yusran.
yusran.
Daal di indiwaat beneen aaya, daal di ne inna Allaha ma sabirin.
Ma sabirin.
Sayaj'alullahu ba'da usri yusran mooy Maanaam nit ki lu mu metti metti, lu fu mu nekk ci lu mu metti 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 metti, bu dee dëgg la, bànneex rek a tey tegu.
Yusran. Wallaahi, lu mu metti metti, lu mu jafe-jafe rek, ak yombal moo cay tegu.
Lu mu jafe-jafe rek, ci lu yomb lay mujj.
Wallaahi. Wallaay dëgg la.
Mu daal di ciy tegaat ne inna laa maa saabirina. Bu boobaa nag ña doon muñ metti metti yooyu noonu, inna laa maa saabirina, man ñooñu laa àndal.
Dëgg la.
Ña doon muñ metti metti ya ci saya jaxalallaahu ja dër fa rek, man inna laaha maa saabirina, ñooñu laa àndal. Mën nañ cee jël ay exemple yu bëri.
Yu bëri sax, wallaay dëgg la.
Yu bëree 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 bëri. Damay bañ a dem ci côté diine wala tarixa, waaye dama lay jox rek ci côté politique. Xoolal Thomas Sankara. Thomas Sankara, xoolal Thomas Sankara. La mu doon xeex ba mu demee discours ba mu doon def Addis Abeba ca fële ca Éthiopie. Mu ni det yii gars yi di ñu wax ni nañ koy fay, di ñu ko waruñu koo fay, parce que ñoom ñoo ñu jël suñuy maam ak suñuy njaboot jaay leen, maanaam tuur suñuy deret ba pare bëgg ñoo fay, topp ñu di ñu fay loowaat ay det. Det yooyu noonu buñ ko naree fayati, man dootuma ñëw ci réunion bi.
Wallaahi dëgg la.
Loolu la waxoon, xam nga.
Dëgg la.
Mitterrand ni day déranger ba wax ko ko ni ko ci dérange. Tegu ci lu yàgg ñu faagaagal ko. Waaye tey jii Thomas Sankara dekkiwaat na ba xeex boobu noonu ñu conclure ko, maanaam ñoom gañe nañu xeex bu ñu doon xeex foofu te discours boobu Thomas Sankara doon def te fekkee ko.
Dëgg la.
Tey jii gañe na ko moom si jëmmi boppam gañe na ko, parce que am na ko fa ñëw ca réew ma dàq tubaab yi ñu dem, ñu mu ne li ñuy bay ci dëkk bi lañ koy jëlee, amatul ak lien, benn lien France, te ñu ngi dund, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi am seen jàmm.
Waaye dund ga daa gën a neex.
Dund ga gën a neex. Man sama rakk bi ma ko, sama rakk bu nekk Espagne, xam nga la ma wax. Mu ni ma Yàlla xam na ne seen xaalis bi bu taxawee ma ñibbi si Sénégal dem Burkina.
Ak ku dul moom it di, ak ku dul moom de, ak ku dul moom de.
Waaw, nee na bu fekkente ni seen xaalis bi
Xaalis Sahel moom, xaalis Sahel moom bu taxawee.
Waaw.
Man moom ñi jëkk a moodu moodu wu ji Mali ci laay bokk.
Mooy Sahel bi, Sahel boobu. Bis bu taxawee nee na dina jóge Espagne, bien vrai que am na kayit lépp, waaye dina ñibbi si ñëw dem Burkina.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga, ma ñëwaat ci Mamadou Dia. Pour foofu laa jeexale ci Mamadou Dia.
Waaw, Mamadou Dia ndeysaan.
Mamadou Dia gañe na xeexam. Ndax xam nga lan la mujjee wax li ma ci vidéo bi ma seetaan mu ne: Suul nañ sama jëf, waaye dëgg rek mooy mujj.
Wallaahi.
Waxoon na ko de, mu ni suul nañ sama jëf, waaye dëgg rek mooy mujj.
Dëgg rek mooy mujj, wallaay dëgg la.
Te gis nga nit dina dund ay at dekkiwaat, daal di conclure mission bi.
Gis nga sëñ Modou.
Waaw.
Tey ki indi changement Burkina Faso, xam naa ne bi ñuy rey Thomas Sankara mën naa am juddu na, waaye xale bu tuuti la.
Xale bu tuuti la.
Waaw, xale bu tuuti la.
Ah waaw. Am na benn histoire bu am fii nii fii, moo tax gis nga nit looy def ci àdduna nag na nga sóoraale nii ëllëg ay nettali lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Léopold Sédar Senghor mii jàpp na Moustapha Lo mu El Hadji Talla Lo fii si Sébikotane.
Waaw, ba lay ndeysaan, ci coup d'état ba ñu ko accusé woon.
Waaw, ñu accusé ko coup d'état, rey ko.
Wallaay ndeysaan.
El Hadji Talla Lo def na intervention ba sonn, ñu bañ. Mujj gi mu ni Senghor jëlal lu la neex defal. Senghor rey, mu ni ko rey nga ko, waaye say doom kenn du la ci doon.
Wallaahi.
Ban doomu Senghor moo doon Senghor?
Kenn.
Xam nga lu ma bëgg foofu ñu jàngat ci. Mooy lu waay ren ci say loxo lay nàcc.
Wallaahi.
Ah, ki ñu jiite.
Sénégal lu ne xew na fi quoi, Sénégal fii lu ne xew na fi.
Ah.
Ma ni Sénégal lu ne xew na fi.
Lu ne fi xew, gis nga lu ne fi xew loo xamante ni mën nañ koo wax ak lu ñu mënta wax. Omar Blondin Diop, discours bii Sonko yoroon la yoroon.
Mais moo tax nag suñu démocratie diggante ba war na fee màgg a màgg ba nga xam ni bu ñu amee ku mel ni Sonko dañ koy bàyyi mu dund quoi.
Billaay wallaay, dañ ko war a bàyyi mu dund. Xam ne maanaam ki ñëw ni damay yàq, kooku la ñu war tabax, waaye ki ñëw ni damaa bëgg a defar, kooku kay nañ ko may saasa mu defar. Ah, ki bëgg a yàq bañ xam ne kii daa bëgg a yàq. Te sénégalais yi seen esprit dépassé na jamono yooyu ñu nekkoon. Léegi ñu ngi ci yeneen, ñu ngi ci beneen monde.
Dëgg la.
Xam nañ ni ñu ngi ci beneen monde, xam nañ ni réveillé nañ, yeewu nañu. Sonko dañoo fekk ñuy nelaw, mu pëkk pëkkal ñu, ñu yeewu, mu ni gis ngeen ñun suñu lii nii mën nañ cee dund ba dee, ah, te kenn du am ci ñun aw yoon. Ñëw leen ñu jóg yee ñu wan ñu lu ne.
Dëgg la.
Sénégal fii bari na fu ñuy gase or, ñu daal di koy camoufler noonu. Camoufler ko ba kenn xamu ko. Waaye loo xamadi xamadi xamadi, loo ma yàgg a def nit dina ko xam. Jogo gi am na or. Ñu ngi ko fay exploité te Sabodala rek la ñuy présenté. Pour lan loolu? Phosphate bii ñuy jël, phosphate bii ñuy jël di ko yóbbu ak zircon bi di ko yóbbu. Yow boo man fii ma nekk nii si usine bi may liggéeyee si Fataan, gis nga à partir de 23 heures. Train bi dina la romb.
Waaw, 23 heures guddi lay daw, guddi lay daw.
Guddi lay daw. 23h30, ah, 1h30, 2h30, 4h30. Yëpp ay mband lay def di dem. Ngajaga gii ñu dendeel, boo fa demee day mel ni maanaam fii ab tipp la, maanaam tipp mooy foo xamante ni fa la maanaam kenn xamul lu mu demee daal, maanaam village boo xamante ni amul dara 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 dara, te fa la ñuy gaz bi fa lañ ko gasale ay tuyau mu dem port.
Te loolu te Ngajaga dañoo ñàkk de, ah, amuñu dara de, ah, dëkk ba.
Am ku fa am dara, ñoom foofu la ñu waroon a jaaree développé ba.
Kon Ngajaga ak Mbijëm soriantewul.
Non, non, même pas. Gis nga bi tàkk bi teen bi tàkkee foofu.
Waaw.
Bayax ngay toll di seen coon ceeneer yi tàkk-tàkkal teen. Bayax. Bayax booy dem bay génn bayax ci virage bi ci terrain bi.
Waaw.
Foofu ngay toll di seen bërëx bërëx yi teen bi muy tàkk. Daf ñoo jege trop, daf ñoo jege suñu tan moomu ci mbijëm.
Waaw.
Ñu koy wax lag ret ba. Ak dex la woon, dañu fa daan napp ay jën guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Dañoo dem ñu fatt bët yi. Beneen bi ci des, suñu ñun fii mbijëm jandeer boobu ngay wax, 12 forage ak ñaar lañ fa gas di évacuer ndox mi muy ñëw Dakar, te ñun amatuñu ndox. Ñun amoon nañu robinet.
Fukki fa Ah, kon Mbijëm bokk na ci dëkk yooyu nga xam ni forage wu kii seen eau yi tax na ñoom amatuñu ndox.
kër, léegi ay robinet mbedd lañ yor. Waaw, boobu la moo ñun ñoo doon grève ak toor di def marche ba gars yi fekk ñu fa ak di ñu roose jël heure añ ba ñu jël kër yëpp dugal ci ay lacrymogène.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Foofu laa dëkk. Jour boobu damaa waroon a liggéey, waaye damaa gàddu sama saak ba ñëw ba toor. Affaire yi ni tulleeg man le ma mujj wàññeeku wa. Liggéeyu ma bés boobu.
Waa, mais sëñ Modou.
Am ay robinet mbedd bu Yow amatoo robinet mbedd.
Sëñ Modou. Sëñ Modou.
Ay robinet, amatoo robinet kër, robinet mbedd nga yor.
Sëñ Modou.
Mbacke.
Yow sa numéro dinaa ko jël de, bu émission bi jeexee dinaa la soxla de, parce que dëkk yooyu war naa faa ñëw de.
Bu soobee Yàlla, boo fa ñëwee di nga ma fa fekk, ma indiqué la bu baax a baax a baax. Man jam ñaajo gii laay liggéeyee, maa ngi jam ñaajo, wàccaguma nii, sama oto laa toog nii ci biir usine bi di la woo.
Waa, jaajëf Diouf, jaajëf Diouf.
Waaye boo paree nga jël sama numéro si suuf.
Jël naa ko, enregistré naa ko, enregistré naa ko.
Voilà, mi ngi noonu.
Dinaa la kii, dinaa la contacter ci sama numéro bopp, incha Allah, Diouf.
Bu soobee Yàlla, xam naa ne nag ligne bi nag moom dafa, xam naa ne xaw naa fee yàgg, naa yeewee ko rek.
Waaw, waaye am na solo nag, waaye am na solo nag, kenn jéppi wala Diouf, kenn jéppi wala, ndax wax ji yépp dafa leer te am na solo, Diouf.
Incha Allah.
Kenn jéppi wala Diouf, jërëjëf Diouf.
Baax na, jërëjëf sëñ.
Kontaan nañu, kontaan nañu, Diouf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, foog ma dem cëddeem Ak Jandeer, Toor, dëkk yooyu, Bayax, Njar, Kër Mbir Ndaw ak Kër Moussa Mbougane 50 fu ma xam, mais foog ma demaat fa beneen demin ak beneen liggéey. Waa fii itam Ñangal Jóob fii wetu yenn foofu itam digoon naa bu yàgg sama mbokk ya fa nekk dem fa. Foog ñu commencé ci jamonoy campagne bi ak pré campagne bi. Sénégal yi xam ñi fi nekk lu ñu fi def. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, suñu Mansour.
Ñu ngi lay ziar, sang bi.
Ku baax, ñu ngi lay ziar baax.
Sang, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye naka yi tey?
Jàmm.
Man ko na ngeen def ak yi tey.
Waaw, ñu ngi sant suñu borom wér, da leen di ñaanal jàmm rek.
Walay ndeysaan, ñu ngi leen koy ñaanal ñun tam.
Yàlla sax dàkk rek.
Amin yaa rabbal alamin.
Émission bi sax boo dee diglu sax mooy gën a neex sax ngay participer pour dugg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax xalaat yi fi jibee day rafet lool.
Ay xalaat yu am solo ngay dégg, wallaay ndeysaan.
Waaw, jëmm jooju coupé léegi, borom ba ca dëkk côté Jandeer.
Waaw, sëñ Modou Diouf.
Merci beaucoup. Wax yi wax yëpp dafa am solo, moo tax dama doon diglu rek ba dafa jeexal, man xaar ma insisté rek dugg.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Di ko ziar bu baax a baax, li mu wax yëpp am na njëriñ.
Dëgg la, dëgg la.
May wax suñu réew mi ñu nekk. Am na jëmm yoo xam ne si dañ leen war a fay ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye am na jëmm yoo xam ne dañ leen war a fay ñuy noppi.
Moom mi wax léegi, sëñ Modou, ak soxna si ko jiitu woon.
Waaw.
Ah, seen kàddu dong doy na émission nag.
Dëgg la, dëgg la, billaay wala yow mii sa wàllu bopp. Serigne Touba xam ne da laa war a fay ngay wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax sa kàddu dafa am solo lool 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 ci askan wi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax wax joo xam ne si du yàq te loolu defar rek ngay wax.
Wallaay ndeysaan.
Maa la ñaanal suñu borom, yàlla na la yàlla dolli jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ndax réew mi ñu nekk de, ku ci tiitu tamit war ngaa xoolaat sa bopp. Ndax am na ñoo xam ne si luñ bëgg ñu leen dee du fi amee. Doy na waar lool.
Wallaay dëgg la.
Ndax àjjuma, vendredi barki dem damaa dugg ba sonn, mu ma fex fex ba dugg, ndax li ñu daa saturé.
Ndeysaan, dafa saturé woon, ndeysaan.
Dafa saturé woon lool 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 lool. Nga da wax ci affaire investiture Ousmane Sonko boobu.
Waaw.
Ma doon wax rek sama xalaat. Far ñu aaye ko nag.
Dalay.
Ndax réew mi am ñoo xam buñ soxlaa ñu autorisé la ñu def. Ay waaye moom bu ko soxlaa rek waroon kaa autorisé rek ñu mu def. Ndax jour boobu ci samedi boobu keroog, bari na ci dëkk bi foo xam ne si kenn mun faa jaar, ndax lan? Ay kii nu monté ci kaw tali bi. Ay Gueule Tapée ak HLM ak kii, astafurlah, Medina fépp kenn mun faa jaar, ndax lan?
Ay mbumbaay.
Seen monté ci kaw tali bi.
Ay mbumbaay.
Seen sonorisation yeeg ay mbumbaay yeeg def yëpp.
Waaw.